Bismillah, barke Sëñ Tuubaa. Kon ñu ñëwaat di wéyal suñ téere biñ tudde, Sëriñ Tuubaa tudde Tazawudu Sigaar ila jinaanillahi dil anhaar. Tey war a nekk juróom-ñeenteelu xaaj di neuvième partie, dëppook le 1er mai 2023. Kon xaaj bu bi ñu weesu mi ngi doon jàngale faratay julli. Tey nag ñu war a ñëw ci sunnay julli. Loolu nag dana mat leeral lenn ci yi nga xam ne rëq-rëq yi nga xam ne nit ñi dañ ci juum ci julli, ndax julli dafa am melo boppam boo xam ne ni noonu lañ ko war a defe. Faaw nit ki da ci entraîné boppam ba man ko, ndax nit mën na koo jàng te boo ko gisee muy julli da nga xam ne julli gi rafetut. Bokk na ca da ngay gis koo xam ne nii bu jàngee faatee saar ba pare, buy wax, buy rukkoo, day dem ba rukkoo ba jàpp woo mu doog di wax allahu akbar, te fekk booy sëgg ah ga ngay tàmbalee ca kaw raaga, fekk ngay jàpp say woom. Ni ki noonu tamit booy wàccaat ci suuf tamit àgga ca kaw la lay fekk, raaga fekk la ngay sujjóot, waaye doo nekk ba sujjóot ba pare doo di wax allahu akbar. Kon melo yëpp noonu la koy defee. Loolu tax mag ñi buñ la koy jàngal bëgg mu dugg sa bopp, dañ naan la julli genn mbooy la am, mooy amul fenn fooy noppaloo, amul fenn fooy noppaloo. Boo jàngee saar ba pare amul diggante booy noppi nekk ba jàpp say woom ridu ko doog di wax allahu akbar. Aga day tàmbalee ca kaw raaga, nga xam amul foofay noppaloo. Boo waxee subhaana rabbil azim boobu hamdi ba pare, sami allahu saga day commencé fa ngay siggee hamida ga, fa ngay taxawe ne jon. Kon noonu lañ kii nga xam ne da ngay boo jàppee règle bi ma la jox rek doo juum. Julli amul genn mbooy, genn mbooy la am, mooy boo taayaa taaya bu njëkk ba pare, diggante boobu moom da ngay jóg ba taxaw ba ne jonn doog di wax allahu akbar. Foofu rek moo fi am ak mbooy ci julli. Noonu la ko mag ñi doon jàngale ngir nga gën koo mën a xam. Bu dee da ngay roy ilimaan tamit, buy rukkoo bu ne allahu akbar da ngay nekk ba mu ba ne allahu akbar, yow tamit nga doog di ca topp, waaye doo ko waxandoog moom wala nga koy defandoog moom. Da ngay gis ñoom sax dañuy jiite seen ilimaan, da ngay def bu la muy def ba pare nga doog di ci topp, doog di ko def, waaye bu ko defandoog moom wala nga jiitu ko. Loolu daal boo ko jàppee dana la dimbale ci yenn rëq-rëq yi ci julli. Kon faslun li ak tàqale la fii sunnani salaati, ci sunnay julli. Da nga gis tamit koo xam buy sëlmal day mel ne kuy wëlbati ay loxoom. Loolu moom du lu kenn xam, yooyu yëpp nit ñi tàmm nañ ko. Wala koo xam ne nii buy sëlmal da ngay dégg mu ne asalaamaaleykum ya rasulullah, yooyu yëpp ak réer la ak ñàkk xam. Kon ñu ñëw ci sunnay julli muy 18. Mu ne sunanuhaa ay sunnaam xayyun 18 la. Bi xaa in ci ak xaa muhmalin guddi guñ neenal. Daa bëgg a wax xaa goo xam doo ko tomb, ndax xaa boo ko tombee xa lay nekk, te xa mooy 600, xa mooy 8, ya mooy 10. Kon xaa guñ tombut. Min xabli yaayin ci njëkk ak yaa, xaa goo xam ne ni moo jiitu ak yaa, xaa ak yaa nag mooy 18. Duuna nuunin walif ak nuun, day bàyyi day bañ nga jàpp ne ni nga koy jànge noonu nga koy binde xayyun, mel ne ak nuun da ciy am, te nuun mooy 50. Kon xaa ak yaa rek la muy 18. Fanqili xellul. Kon su ne julli 18 la. Waxeete ñoom al iqaamatu mooy liqaam. Liqaam ci ngay duggee ci julli gi, moom nag sunna suñ fedd la. Liqaam nag na nga diglu niñ koy waxee nga man ko, ndax bari na ñuy julli ñoo xam ne nii mën nañoo liqaam ba ca fin ba du baax. Kon liqaam dafa am nuñ koy defee. Liqaam nag ngir nga gën koo mën a xam, baat yépp da nga koy maas, baat yépp da nga koy maas. Fi nga dul maas mooy Muhammadu Rasulullah ju njëkk ji ak booy jeexal, wala da nga koy sukkoon maas ak néeg. Kon nii may bëgg a wax noonu la ñuy liqaame. Bu dee yaa ngi koy diglu da nga ciy jaaraat xool ba xam ni ma liqaame noonu nga liqaam wala déet. Da nga naan allahu akbaru allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah. Yam foofu taxaw ab diir.
Kon ma tàmbaliwaat: allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kon nga xam ne kon doo ñëw naan allahu akbar, allahu akbar, wala nga naan allahu akbaru, allahu akbar, wala nga ñëw naan allahu akbaru, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah. Déedéet, laahu ngay wax. Fi ngay taxawee mooy ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Fii moom doo rasulullahi, Rasulullah. Kon allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kon da nga gis ne doo wax ashhadu anna Muhammadan, anna muhammadar. Boo waxee anna Muhammadan Rasulullah, ñi nga nekkal wax sallallahu alayhi wa sallam, julli ci moom, wala yow boobu dee yow rek nga julli ci moom, nga teg ci hayya ala salaati, hayya ala alfalaaxi, xad xaamatis salaatul, laahu akbarul, laahu akbaru, laa ilaha illa allah. Foofu ngay taxaw. Kon doo ñëw naan hayya ala salaax wala hayya ala falaax, déedéet. Wala nga ne xad xaamatis salaax, déedéet. Nit ki mën naa liqaam lépp mu normal ba ci fin mu yàqu. Lu mel ne nga ne allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Xam loolu baax na. Hayya ala salaati, hayya ala alfalaahi, xad xaamati salaatu, allahu akbar, allahu akbar. Loolu du baax. Xad xaamati salaati da nga koy booleeg allahu gi. Xad xaamati salaatul, allahu akbarul, allahu akbaru, laa ilaha illallah. Waaye doona xad xaamati salaatu, allahu akbar, allahu akbar, déedéet. Kon yépp da nga koy maas, maas ka ki day feeñ. Bu aajee nga boole ko baat bi topp ci moom, nga xam dañ ko war a taxañ, nga boole ko moom. Fenn rek ngay maska maska ak néeg, muy Rasulullah ak laa ilaha illallah ju mujj. Ñii daal boo ko déggee te roy ko, da nga mën a liqaam. Liqaam nag luñ fonk la. Ku muy noonu, ku mel ne sëñ Abdou Xaadir moom, boo masaa liqaam du mënoo ko sax, jar na day liqaamaat. Waaw, sëñ Saaliw fonk na ci ay nit ba tey. Waaw, ñu bari sax ñaare bu ñu amee kersa ci yow sax, boo liqaamee baaxut sax, bu ñu la sañee juban dañ lay juban wala ñu liqaamaat. Kon liqaam lu jaraman la, leesi jàng la. Waaye nag yaakaar naa booy déglu audio bi ak leeral yi ñu ci def, da nga ko mën. Kon ñu baamaat ko: allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salaati, hayya ala alfalaaxi, xad xaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa allah. Kon loolu mooy liqaam moom nag. Kon bokk na ci sunna yi. Wa suuratun aku saar tafi dana dikk min bax di ummi zikri, ci ginnaaw nday alquran. Faq tafi xeeñtul alxaq dëgg. Kon loolu ko daa nga way. Kon ñaareelu sunna yi mooy saar wi ngay jàng ginnaaw faatiha. Minha bokk na ci sunna yi xiyaamu naa sunu taxaw laxaa ngir saar wi. Taxaw gi ngay taxaw ngir jàng saar moom it sunna la. Wa akidaa te feddlil haatay ni ñaari yii. Ñaar yii nang leen feddli, muy saar wi ak taxaw ngir jàng saar wi. Su maxudda topp limal jëxëran biral xat ba daa feeñ na. Biral gi ngay biral wax ci kaw, loo war a wax ci kaw, loolu sunna la. Wa sirru ak yalu ga fil maxalli ca barab ba yéen jëli dana feeñ min ha bokk ci sunna yi. Fa nga war a waxe ndànk tamit nga waxe fa ndànk, loolu tamit bokk na ci sunna yi. Léeg-léeg bokk na ci nga nekk ci mbooloo ngeen di julli, lu mel ne yow ngay julli fekk ñoom ñëpp di julli, te xëy na du mbooloo mu ñu royante, ñu war a wax ci kaw. Boobaa bu ñëpp waxee ci kaw mën na yàqalante, boobaa mën ngaa déggtal sa bopp rek. Badaa feeñ na a takbiiru kàbbar ba xayrul awali bu dul bu njëkk ba min ha bokk sunna yi. Kàbbar bu dul kàbbaru armal bi tamit ci sunna yi lañ koy boole. Min ha bokk na ci sunna yi at-tashahudaani ñaari taaye yi. Taaye bu njëkk bi sunna la, taaye bu ñaareel bi tamit sunna la. Taaye bi comme niñ ko waxee mooy attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, Assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihiina. Ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Loolu mooy taayu njëkk ji. Taayu ji nag mat naa xam li mu firi ndax nga koy mën a teewul. Attaxiyaatu lillahi, nuyoo yi Yàllaa ko moom. Kon fii dañ la fi jàngal ne li ngay def lépp Yàllaa ko moom. Kon nuyoo yi Yàllaa ko moom, man moom moj dara. Azzakiyaatu lillahi, jëf yi nga xam ne day dolliku di màgg tamit Yàlla rek moo ko moom, ci ndimbalam lañ ko amee, ci mbaaxam lañ ko amee. Kon yaa ngi gën a jox bopp sa borom. At-tayyibaatu salawaatullahi, yu teey yi ak julli yeeg yëpp ci Yàlla rek lañ koy jëmalewaat. Léegi nag ngay teewlu jëmmi yonente sallallahu alayhi wasallam ne ko yow yonente bi nag sëlmalu Yàlla Yàlla nekk ci yow, assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatu, ak yërmandeem ak barkeem. Assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin, ñun tamit Yàlla nekk jàmm, jàmm Yàlla nekk ci ñun ak ci gaa yu baax yépp. Ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, maa ngi gëm seede tey dëggal ne amul benn buur bu ñeeyoo jaamu, jaamu ko am njariñ, ñàkk jaamu ko am lor, ku dul Yàlla moom mi nga xam ne ku wédd ci ak nguuram, amul ku kenn ku bokk ak moom ci nguuram. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, maa ngi seede gëm dëggal tey wóolu ne Muhammad mooy jaamu bi Yàlla gi nangu ak njaamam te Yàlla nangul ko ak njaamam, te mooy ndawam li nga xam ne moom yónni ci jaam ñëpp. Kon lii boo koy jàng di ko teewloo nii maanaam mi dana la gën a mën a may nga concentré sa julli, xam ne julli jamono la joo xam ne danga ci déyaaleeg sa borom. Kon loolu mooy taayu njëkk yi. Taayu ju ñaareel ji mooy allahuma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun majidun. Melo yi daal mooy melo yi nga xam ne moom lañ tànn ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy taay gi nga xam mooy taay ak ñaareel gi. Bokk na ci julli yi nga xam ne bokk na ci julli yi gën nag, ndax li tax mu gën julli la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam goo xam ne ci biiru julli lañ koy def, rawatina jaamu Yàlla yi nga xam da nga koy def ginnaaw julli farata sax day mook jaamu Yàlla yi nga xam yu màgg lay doon, rawatina julli goo xam ne ci biir julli farata lañ koy def. Kon allahumma salli ala Muhammadin mooy Yàlla Yàlla nga julli ci Muhammad, wa ala Ali Muhammadin ak ci waa kër Muhammad, kama sallayta ala Ibrahim ni nga jullee ci Ibrahim, wa ala Ali Ibrahim ak ci waa kër Ibrahim, wa barik ala Muhammadin Yàlla nga barkeel Muhammad, wa ala Ali Muhammad ak waa kër Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim ni nga barkeele Ibrahim ak waa këram, fil alamina ci mbindeef yépp, innaka hamidun majid, yow suñu borom daal ku ñuy sant nga te ku tedd nga. Kon lii mooy taayam ñaareel. Kon jataay bu njëkk bi attahiyaatu lillahi ba ci Abdu wa rasulu ngay tari. Jataay bu mujj bi bi ngay taayaat da ngay tariwaat attahiyaatu lillahi teg ci allahumma salli ala Muhammadin ba ci innaka hamidun majidun. Kon loolu sëriñ bi junj fii ne min ha bokk na ci sunna yi atashahudaani ñaari taay. Kon ñaari taay yépp sunna la, mooy taay bu njëkk bi ak taay bu mujj. Wasalaatu ak julli ga ala lazi ca ka nga xam ne laa yaqsidu du jublu alxulaatu way bañ ñi ilaa xadimihi jëm ci kii di ko liggéeyal, jëm ci aji liggéeyalam, ilaa xadimihi jëm ci aji liggéeyalam, alayhi Yàlla nekk ci moom, salla Yàlla na julli allahu Yàlla alayhi ci moom, wasallama tem sëlmal, kama alaahu ni mu ko kaweele. Mooy julli gi ñu doon wax, julli gi nga xam ne ci yonente bi nga xam ne ñi ma bañ duñ jublu ci kii di ko liggéeyal muy Sëñ Tuubaa. Yonente bi nag Yàlla na Yàlla julli ci moom sëlmal ci moom ni nga xamee ne ni ko noonu la ko tegee ci kaw. Fi alihi ci waa këram wa sahbi ak saabaam na leen ci boole. Wa jaala te Yàlla na def haada nizaam wila way xayra nuurin muy ngën ji leer goo xam ne xataa laa kawe na. Way wii di trésor saat Yàlla na ko def muy ngën ji leer goo xam ne ni day yëkkatiwu kawe. Mu ne tilka salaatu googu la julli ma la doon wax muy allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin googu ba mu jeex. Nee na laa takunu du nekk fii siwaa saani tashahudayni ci lu dul ñaareelu ñaari taaye taaye ji ñaareel ji rek ci lañ koy def, jataay bu ñaareel inda man fas ka nga xam ne xawaa làq na xam-xam. Waxudda limal min haam min sunanihaam bokk ci sunnaam yi aljuloosu jekki ga Li awwalin ñeel bu njëkk. Jataay bi ngay jataay pour taaya ju njëkk ji sunna la. Wa aaxirin ak mujj, jekki gi ngay jekki tamit pour taaya ju mujj moom it sunna la. Kon ñaari taaya yi benn bu ne sunna la, waaye benn bu ne seenub jataay tamit sunna la. Fa xiisoo xiyaas leen. Ak lan wa zaidun ak aji dolli ko ala tumaninati ca dal ga. Xam dañ laa waxoon lu mel ne boo rukkoo boo siggee nga ne dégg, loo ca tegaat ba ne dégg tamit sunna la. Dañu la nga ne dégg lu ma di ay 10 secondes yooyu ñu xam ne dal nga, loo ca tegaat nag ngir gën a dal loolu sunna la, waaye nag bu mu ëpp, bu mu ëpp. Kon su ma xadr salaam topp kem sëlmal ba, bañ ngay jóg julli julli rek ne bërët. Kon su ma xadr salaam topp kem sëlmal ba, kem sëlmal ba kon moo ci topp, moo topp ci liy dolli ko ci ak dal. Su ma jëxërun topp biral xadiya um dana jublu mu saaxeben mbir muy aji àndaaleeg salaama taxliilin sëlmalub yeewiku. Biral gi ngay biral asalaamaaleykum loolu sunna la. Waxoon nañ ne salaamaaleykum ci dërsub dem bi yi ngay delloo ilimaana yi ngay delloo ki nekk sa càmmoñ moom ndànk nga koy wax, waaye bu njëkk moom dees koy wax ci kaw. Xam nga dafa am jataay boo xam ne nii moom mooy jataayu sëlmal, la ca dolli ko nag loolu ñoo xadru salaam. Boo mooy nga ne dégg as diir nag ñu xam ne nag yaa ngi doog di sëlmal. Te bokk na ci li nga xam ne yoonu salaam digle na ko tamit, boo sëlmalee ba pare nga tasab subhanallah 33 yoon, alhamdulilah 33 yoon, allahu akbar 33 yoon. Nga jeexale ko laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Loolu moom bokk na ci Sëriñ Tuubaa sax daana wax ni lu ngeen tabje tabje wala ngeen yàkkamte bu ngeen sërmalee bu leen jóg te waxu te tasabu leen. Ak lan wa radd salaamina ak delloo sunu sëlmal xalal imaami ci ilimaan aw ahad wala kenn. Delloo bi ngay delloo sa sëlmal ci sa ilimaan comme niñ la ko jàngale woon démb, loolu sunna la. Delloo gi nga koy delloo ci ki nekk sa càmmoñ tamit sunna la, doonte ki nekkoon sa càmmoñ yow da nga doon daa fa am lu ñu la rawee ngay fayaat, moom mu julli ba dem tamit bu fa nekkul tamit da nga ko fay. Dégg ak lan insaatu maamumin cellantu ku ñu jiite la daa ijhaari imaamihi fas biralug ilimaanam. Imaam buy wax ci kaw yow da nga naan tekk diglu ko. Loolu liy tegtal bi mooy dañ ne Alxuraan dane bu ñuy jàng Alxuraan na ngeen ne tekk diglu, waaye buy wax ci suuf yow ngay wax, waaye bu dee wax ci kaw moom yow diglu rek moo la war, ndax loolu ayab Alxuraan la. Loolu nag dana mën a may ñu dikk ci ñi nga xam ne dañu faral di animer Alxuraan di ko teg ci rajo yi. Loolu buñ ko tegee da ngaa war a diglu, waaye nag xew na lool léegi. Wala nga toog di waxtaan teg sa Alxuraan muy jàng, loolu moom bàkkaar la, ndax da nga ko war a diglu. Moom Alxuraan dees koy teg pour diglu ko, waaye du kenn du ko animé, kenn du ko animé, da nga koy teg pour diglu ko. Waaye bu dee da ngay waxtaan te wóor ne doo ko diglu moom fay ko ba mën koo digloo gën, ndax Alxuraan loolu la diglu. Ba ci julli sax imaam buy wax ci kaw da ngay diglu. Loolu nag ci Alxuraan nag mën naa dem ci xasida, ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne bàyyi leen sama xasida yi ñu koy jàng ngeen di waxtaan, ndax malaayka yi dañuy wàcc di ko diglu te ku moytu dañ la bërxal ci sawara. Kon day mel ne loolu nuur na ci Alxuraan, ndax barke bi ko ci suñ borom defal. Waaye na ngay gis ñoo xam ne ni dañuy toog di waxtaan te xasida yi ñu ne waxtaanu murit, te fekk ñi ngay waxtaan xasida yaa ngay jël duñ ko diglu, te diglu gi sëriñ bi da koo digle. Kon nag xasida yi dees koy teg pour diglu ko, waaye dees ko teg pour animer ko. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, ndax day wax yoo xam ne nii lu mel ne Alxuraan waxi suñ borom jum fonk la, waaye xasida yi nag ci kiimaan yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne yu mujj yi la suñ borom jox ko Sëñ Tuubaa. Yooyu nag warees na koo waggar lool, xam ne du mbindum caaxaan. Waaw, alxuraan moom moo kawe lépp ñëpp, waaye nag xasida tamit dafa nekk loo xam ne nii sëriñ bi fonkoon na ko lool, loo xam ne saa bu ko masaa bind aras di jaayu yu mel noonu, kenn du ko caaxaane, kenn du ko addunal. Saa boo koy teg, moo xam ci rajo lu man di doon, teg ko ngir diglu ko. Bu la wóoree na da ngay waxtaan, nga fay ko ba waxtaan ba pare. Kon loolu rek lañ ci doon leeral. Ak lan? Wa sutratun, ak saatir, yaa xaari yow aji jàng ji, lil fadhi ñeel aji wéet. Ki nga xam ne day julli moom rek day saatir, day teg dara ci kanamam. Waaye nag loolu mat a leeral la, lan mooy kanam? Am na ñoo xam ne ni ñi ngi ci sonn di ci daj coono boobu te jëru ko. Kanamu kuy julli mooy bu taxawee fi mu teg ay tànkam ak bu sujootee fa mu teg ab jëm, diggante boobu rek lañuy bañ ko fa romb. Moo tax fa ngay teg sab jë, fa ngay teg la ngay teg mu sës ca. Waaye da ngay gis koo xam day julli, saatir yi mu teg ko nale. Nit ñi moom dañuy juum ci saatir lu bari. Kanamu kuy julli mooy bu taxawee fi muy teg tànkam ak fa mu teg jëm bu sujootee, loolu la ñuy wax kanamu kuy julli. Fa mu teg jëm nag exact foofu lay teg la muy saatire. Dégg nga? Kon ki wéet day saatir. Kon nag fa mu teg la muy saatire, diggante boobu rek foofu mooy kanamam, diggante boobu la ñu bañ mu jaar fa. Waaye da ngay gis kuy julli nii am ko bëgg a romb, bëgg faa taxaw ba mu pare, te fekk jëru ci kanamam. Man ngaa jaar ci kanam kiy julli te fekk jëroo ci kanamam, ndax kanamam mooy fi mu taxaw di julli ak fa mu teg jéem. Gis nga sew sew boobu. Ak kan? Wal imaam, ak ilimaan. Ilimaan tamit day saatir, waaye ilimaan bu xasee teg saatir nag moom yóbbaale na ñim jiite, yóbbaale na ñim jiite. Loolu tax mu ne amma zuqtidaa ndaal boroomu roy fa yektafi dana doyloo xan sutratin walif saatir bil muqtadaa ca kañuy roy. Ilimaan moom bu xasee saatir, yow mim jiite doo saatir. Saatir nag mooy la ngay teg ca kanam. Nee nañ war naa tolloog lu toll ne mètre, lu toll ne xeej, war naa gudde noonu. War naa nekk lu laab tamit la ngay saatire, waaye doo fekk sobe nga koy saatire. Ñetteel ba war naa nekk lu dëgër loo xam ne saa bu ngelaw li ñëwee rek ne ko ëf mu daanu, na nekk lu dëgër. Ñeenteel ba mu bañ a nekk loo xam day rafet lool ba mu lay jaxase sam xel. Ñeent yooyu mooy dajal saatir. Waaye da ngay gis koo xam ne lu ne lañu saatire, lu ne da nga ko gis ñu saatire ko. Moo tax sàrt yi na nga ko jàpp, mooy na nekk loo xam ne dana gudde ne mètre, nekk loo xam du woyof lool ba lu ñëw daaneel ko. Ñetteel ba mu nekk lu laab. Ñeenteel ba mu bañ a nekk lu bari rafet rafet loo xam ne da lay jax-jaxal sam xel. Sàrt yi daal moom la ñuy bàyyi xel ci saatir, waaye ñu bàyyi xel ne kanamu kuy julli mooy liñ la waxoon léegi, ndax léeg-léeg ñàkk jàng dana waral coono yoo xam ne ni du ko jar. Léegi da ngay gis koo xam ne nii day julli, ñi nekk ci wetam nag bu fi jaar, te fekk fa mi jaar du ñu dara, foofu bokk ci kanamam. Kon loolu moo nekkoon sunna yi julli. Kon ñu baamuwaat ko: liqaam, jàngu saar, taxaw ngir jàngu saar, biral, yalu, kàbbar bu dul kàbbar bu njëkk ba, ñaari taaya yi ak jataay gi ngay jataay ngir taaya bu njëkk ak jataay gi ngay jataay pour taaya bu mujj. Lu dolli ko ci ak dal, kem sëlmal bi, biral sëlmal bi, delloo sëlmal ci ilimaan, delloo sëlmal ci kaneen, noppi gi ngay noppi bi ilimaan di wax ci kaw ak saatir. Kon yii mooy sunnay julli di 18. Ngeen ànd na kook seen mbokk Baye Dame Mbaye, Touba Longhor.